Asalaamaaleykum mbokk yi, teel àllarba 17 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru février ci atum 2024. 17 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teet rek waccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay sant ak di la tudd ak di rafetal sa jaamu. Allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa xusni ibadatik. Allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na Seydina Ali, Yàlla na Yàlla gërëm ko, ne ko: maa ngi giñ ci Yàlla, sunu boroom gindee ci yow jenn waay moo ëpp solo nga am li gën a gànjaru ci alalu àddina. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam li Ali radiallahu anhu: fa wallahi la an yahdiya allahu bika rajulan xayrun laka min an yakuna laka xumrun naam. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h09, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili, tisbaar 13h46, benn waxtu yu tegal 46 simili, tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal 46 simili, timis 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal 16 simili, gee 20h27, juróom-ñetti waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal 24 simili, di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.